Ani ñi ko doon laajte wàlli neexul, Siobati ñëwati na, dalay jaayaat ñaari multiprise Legrand yu mag ba noppi may la benn Ingelec bu ndaw. Waaw, jaay la ba noppi may la lii ci njëg yu xewale, lii ci yëf yu baax yi, ci marque yu raar. Siobati daal mooy première quincaillerie bi nga xamante ne nii moom mooy jaay ci réseaux sociaux, moom mooy jaay ci internet. Boo ñu bëggee woo ak ñuy woo ci 78 457 96 92, 78 457 96 92, wala sax nga visiter suñu site internet www.siobati.com. Hey Siobati.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy suivre saa su nekk ci luttetv.com, ñoo leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mardi 9 juin 2020, ñu indiwaatal leen seen xibaaru revue de presse, ma ci ànd ak Boucar Ndour, borom Lutte TV. Boucar, ziar naa la.
Amina Ndiaye Ndiayeen bi, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni nga ko waxee rek, yaakaar naa ne tey mooy mardi le 9 juin 2020, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee. Bu ko defee, dañ koy daal di ubbee ak journal Record, mu daal di xëy di fësal ci xëtam gu njëkk ki nga xamante ni moom moo di Gris Bordeaux. Mi ngi waxtaane nag ginnaaw bu jógee ci arène bi lan lay def ak problème yi nga xamante ni moo nekk ci arène bi ak problème mu CNG, lépp Gris Bordeaux waxtaane na ko tey ci biir journal Record.
Waaw, si xalima suñu grand, suñu doyen rek, grand Abou Ndour, ñu koy nuyu de passage rek, si nga xamante ne moo di journal Record, dafa mel ni nag dalal na ki nga xamante ni tey moo di le troisième tigre de Fass, ñu koy woo Gris Bordeaux. Moom nag le journal bi xëy dalal Amina Ndiaye, mu mel ni nag Gris Bordeaux andi na, maanaam andi na lu yaatoo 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 ci li nga xamante ni moom moo di làmb ji, maanaam bu bàyyee làmb, lim nar ak maanaam problème yi am ci làmb yëpp. Dafa mel ni Gris Bordeaux andi na ci ay yaatal. Yaakaar na lim si njëkkee, maanaam ko ne mooy que ne jamono ji moom ñu ngi taxawal benn structure boo xamante ni tey maanaam pour mbër yi lay nekk, mbër yi nga xamante ni tey maanaam ñoo ne si làmb ji wala buñ bàyyee làmb ji. Loolu yaakaar naa ne mbër yi bañ si waree taxaw dafa yàgg. Te da ngay gis mbër bu feebar am problème pour fajoog yeneen ak yeneen, te loolu yaakaar naa ne mbër yi waroon nañ see mën a taxaw depuis bu yàgg ngir problème jafe-jafe yi ñu am ni duñ ko am.
Waaye tamit fësalaan na cofeelam ci làmb bu baax a baax, yëgle waan na ni donte sax bu carrière am jeexee dina continuer waat di yëngu ci làmb, donte sax day jàppale yeneen mbër yooyu xamante ni ñoom ñooy nekk ci ginnaaw moom Gris Bordeaux.
Waaw, loolu bokk na ci li nga xamante ni tey wax na ko. Moom jàpp na ne maanaam làmb ji moom passion la si moom avant dara, avant mu nekk pratiquant. Kon jàpp na ne même bu bàyyee làmb tamit, wala même bu bàyyee bëri, du tax mu bàyyi làmb. Dina si def kéemtalaay kattanam ngir làmb mën a jëm ci kanam wala ngir làmb dépassé stade bi mu toll nii. Loolu yaakaar na ne Gris Bordeaux andi na ci ay yaatal yu bëree bëri.
Waaye waxaat na ci débat wu CNG ak président CNG ki nga xamante ni moom moo di Alioune Sarr. Boobu ba tey nit ñi moo ngi naan na fi jóge, te bu fi jógee mbër mu xam làmb la ñu war a tekk ci bopp CNG muy diriger. Moom yëkkati na ci ay kàddu.
Waaw, moom yëkkati na ci ay kàddu. Moom jàppul ne systématiquement rek ab mbër moo war a jiite CNG, waaye daal ak lu mën a xew jàpp na ne maanaam làmb ji moom wala Alioune Sarr moom daf fi war a jógee, keneen ñëw. Waaye keneen kuy ñëw tamit maanaam na ñëw ngir intérêt wu làmb, waaye na ñëw tamit ngir la mën a jëmale làmb kanam. Gris Bordeaux andi na ci ay leeral.
Yëkkati na ay kàddu tamit di ko jëmale ci ki nga xamante ni moom moo di ministre bi. Jàpp na ni ministre des sports instant yi dafa war a wutaat benn président bu bees, waaye président bi mu war a wutu dafa war a nekk mbër moo xamante ni saytu na làmb bu baax a baax wala mu pratiquer li nga xamante ni moo di sport bi. Nee na loolu sax bu fekkante ni mënul nekk, Boucar Ndour nee na mu xool ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a yàgg ci làmb, mu daal di leen di dendale ak président bi, donte sax buy jël ay décision da leen di consulter ba pare.
Waaw, donte buy jël ay décision da leen di consulter, parce que gis nañ ne defoon nañ bureau élargi, andi ñu yokk ci làmb ji, waaye ñooñu yaakaar naa ne puusuñu paasuñu, andiwuñu benn coppite si problème yi nekkoon ci làmb ji. Ba tax na moom Gris Bordeaux tey yéenam wala mébétam mooy ko ne ministre bu fi nekk tamit, parce que Matar Ba mën naa dem sax avant ñuy changer Alioune Sarr, waaye daal li leer ba leer mooy ko ne ministre des sports bu war a renouveler wala ku war a changer ki nga xamante ni moo di président CNG, jàpp na ne daal war na mën a consulter maanaam les crèmes de la lutte, ñi seex làmb ñi nga xamante ni tey si làmb lañ leen xam. Même bu tegul mbër tamit, maanaam war na leen a mën a consulter, ñu tànn koo xamante ne nii rek maanaam ngir intérêt wu làmb lay nekk, Amina Ndiaye.
Waaye ba tey journalu Record tey ñaari gan la dalal. Ginnaaw Gris Bordeaux, dalalaan na ki nga xamante ni moom moo di Mame Less, ne su coach écurie bu Parcelles mbooloo. Yëkkati na ay kàddoom di wax ci combat bi nga xamante ni moo war a jëm ci diggante Eumeu Sène, Tapha Tine. Comme ni mu koy jàngatee rek, jàngat na tamit combat boo xamante ni buñ ko taxawaloon mu war a dox ci diggante Boy Niang, Gris 2, Sa Thiès ak Garga.
Waaw, Sa Thiès ak Garga, loolu nag suñu grand la, suñu xarit Mame Less, moom la journal bi xëy dalal rek. Les trois affiches de nekk benn rubrique bi am si journal Record ba nga xamante ni tey day dalal nit, Amina Ndiaye, mu def ay montage rek wala tey mu def ay choc yoo xamante ni tey wala combat yi naroon war a mun a marqué saison bi ñu jëm, wala combat yi ko war a mën a neexal. Moom Mame Less nag jàpp na ne Eumeu Sène, Tapha Tine, ku ko tëggoon di nga tëgg combat géant bu neex a neex a neex. Waaye Boy Niang, Gris Bordeaux jàpp na ne affiche bu neex la. Dendal na ko nag ak Sa Thiès ak Garga Mbossé. Loolu tamit jàpp na ne Combat bu neex a neex a neex la war a doon.
Waaw, commenté na combat yoo xamante ni amateurs yi ñoom ñoo ko laaj, commenté na tamit combat yoo xamante ni ñëpp koy laaj, donte sax jàngoro coronavirus bi moom moo freiné saison bi ren. Waaye bu ko defee dañuy daal di jàll ak yéen ci journalu suñu làmb. Xëtam gu njëkk xëy na di fësal ki nga xamante ni moom moo di Luc Nicolaï. Bonne nouvelle, donte sax xel dalagul, jële nañ ko ci prison bu Saint-Louis daal di koy indi ci prison bu Thiès, mu gën a jege ay mbokkam yi nekk ci Mbour.
Waaw, mu gën a jege ay mbokkam rek, loolu tamit maanaam dañ si amati satisfaction rek mu gën a jege ay mbokkam wala ay mbokkam gën ko jege rek, gën ko bëgg di ko mën a seeti, parce que tey ñu bëri dañ doon bëgg a dem pour seeti ko, waaye tey duñ mën a xam yoon wala duñ mën a xam ni ñuy def ngir mën ko seeti. Waaye yaakaar naa ne bu dee Thiès moom ay mbokkam dinañ fa mën a dem, ay jege ñaalem, ay am lu jaamam, ay soppeem dinañ fa mën a dem. Ñu ngi amoon yaakaar kay xëy na balaa bu yàggul dara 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 dina mën a génn delluwaat si njabootam. Di ñaan Yàlla rek fi mu nekk Yàlla génne ko fa, Amina Ndiaye.
Fa mu nekk yàlla na ko fa Yàlla génne, moom promoteur des grands événements Luc Nicolaï, yàlla na ko Yàlla génne foofu te bañ faa dugal kenn, ndax du bërëb boo xamante ni kenn fa war a nekk. Waaye ba tey ci biir journalu suñu làmb, xëtam gu njëkk indi na crise yi nga xamante ni moom moo xew ci biir arène bi. Te crise bi jàpp na ni daal am na télé yoo xamante ni am nañ ci seen waar buñ ci bay, ku ci mel ni 2STV, ku ci mel ni groupe Futurs Médias ak RDV, ñoom daan nañu bokk ci production bi, ñoom tamit génne nañ ci seen loxo.
Waaw, ñooñu tamit maanaam tey ay maanaam ay ni ñu ko mën a waxee rek, ay géant lañu woon, ay ténor lañu woon tey si ñi daan tëgg làmb. Tey mu nekk maanaam tey rajo yeeg télé yi fi nekkoon daan tëgg làmb, tey amoon ay structure di tëgg làmb, waaye dafa mel ni ñooñu ñëpp dañ jékki-jékki rek, li ñu ko waxee, lâcher prise, bàyyi mu sedd. Te loolu bu yaakaar naa ne moom la journal bi di def jàngat que ne bokk na si li gën a sooxel làmb ji jamono ji. Te boo ko seetloo tamit maanaam làmb ji xëy na ni ñu ko waxee rek, changement yi si am ñoo bëree bëri ba tax na tey ñu xëy na ñooñu làmb yi wala xëy na télé yeeg rajo yeeg structure yi gisatuñu si seen bopp, xëy na moo tax ñu retiré. Waaye daal li leer ba leer mooy que ne rajo yi ak télé yi moom mënuñoo dem sans làmb, làmb mënul dem sans ñoom. Kon nañ xool rek ni ñuy def ngir mën a changer loolu noonu, Amina Ndiaye, ngir làmb jëm kanam.
Ngir làmb jëm kanam. Waaye li nga xamante ni journal suñu làmb daal dina koy fësal muy mois de mai, nekk na mois boo xamante ni nag du mois wu Papis Général, ndax defet yi mu am yëpp ci mois de mai lay tombel.
Waaw, loolu la journal bi def jàngat rek. Nee nañ tombé waral ay gaaw, ba tax na journal bi di def jàngat si Papi Général borom Joal ak Parcelle. Moom nag dafa mel ni moom ñaari defet yi mu am nag si mois de mai la ko am, moo tax journal bi def si moom jàngat si xalima ab si xalima Ibakan bu suñu làmb.
Waaye ki nga xamante ne moo di Yidali Ñing, nekk patron de Ñing production, nee na nag dafa jot Macky Sall daal di recevoir ñi nga xamante ne ñoom ñoo di promoteurs yi.
Waaw, Macky Sall recevoir yi nga xamante ne moo di promoteur yi, loolu mooy bëgg-bëgg yi daal ñi nga xamante ni tey moom mooy patron wu ñi nga production rek di tëgg ay làmb. Moom gis-gisam wala bëgg-bëggam mooy ko ne Macky Sall recevoir promoteur làmb yi ngir ñu mën a xool ni ñu mën a def ngir sauver làmb wala ngir mën a jëmale làmb ci kanam, Amina Ndiaye.
Waaye journal bi fësal na Baye Mandione. Baye Mandione nag mi nga xamante ne moo nekk ci écurie gëm sa bopp, gis nañu daal day weng waaye du daanu, lu mu metti metti rek day encaisser ay combat, mu ciy am victoire wala mu ciy am défaite sax. Moom Baye Mandione nekk na mbër moo xamante ni doon nangoo mukk croiser les bras.
Day jéng wala du daanu, li nga ko waxee rek tey le fou de gëm sa bopp ni ko journal bi titré rek. Moom Baye Mandione gis nañ ne maanaam bëri na ak Modou Lo mii nga xamante ne moom la journal bi xëy titré, bëri na ak ay champion mag a mag a mag, waaye teewul ba léegi chaque année lu mu dee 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 dina jaayante ba am benn combat. Loolu tamit yaakaar naa ne nekk na loo xamante ni tey avantage la si mbër, lu mu mënti xew tamit ngay bëri di am combat même booy daanu, yaakaar naa ne moo gën di teg la ay année blanche.
Année blanche moo bon ci mbër waaye du bëre daanu. Bu ko defee nag journal bi tey xëy na di fësal ki nga xamante ni moom moo di roi des arènes, ki nga xamante ni moom moo daan Eumeu Sène. Kooku kan la? Moo du xarañ loo, l'enfant des Parcelles Assainies. Lu toll ci 10 ans mu am ci 10 combats. Boucar Ndour jàngal ñu ko.
Waaw, 10 ans 10 combats, dafa mel ni nag moom boo seetloo rek si 10 ans yi moom daanaka chaque at bëri na si moom Modou Lo, wala bu defee benn année blanche tamit def na at boo xamante ni comme daaw bëri na ñaari combat. Loolu nekk avantage ni ma ko waxee sànq si mbër rek, parce que mbër bi entraîné te bëri woo pertement la, Amina Ndiaye. Ba tax na moom nag lu roc des Parcelles Assainies 10 at yi ñu génn maanaam am na si 10 combat yoo xamante ni tey am na si juróom benn ndam, ñetti défaite ak benn match nul moom Modou Lo.
10 combat ci 10 at, maanaam amul benn année boo xamante ni toog na ko def ko ci année blanche ci 10 at yi nga xamante ni ñoom la ñu collectionné daal di koy fësal ci biir journal bi. 6 victoire mu daal di ko ci am, 3 défaites ak benn nul. Comme ni nga ko waxee rek, 10 ans de gloire moom Modou Xarañ Lo daal di koy am, mu nekk roi des arènes en 2019 ginnaaw ba mu daanee Eumeu Sène.
Waaw, ginnaaw ba mu daanee Eumeu Sène boobu bi ko Balla Gaye daanee teewul découragé wul, maanaam dafa ñëw rek comme ni ko waxee. Am na mbër yoo xamante ne maanaam dañuy tëññi défaite, bu ñu amee défaite li Yàlla xam doy na, waaye moom dafa mel ni défaite dafa ko da ko am, waaye teewul mu signé waat contrat dem yokk cere doolu ñeex ñëw dajeek Eumeu Sène nangu couronne roi des arènes bi si moom, Amina Ndiaye. Kon yaakaar naa ne Modou Lo moom ni ko journal bi waxee rek, compétitif et régulier, loolu bokk na si ay qualités yi nga xamante ni tey tax na mu yegg fi mu yegg, maanaam tax na mu yegg au sommet, Amina Ndiaye.
Donc kii tey est-ce Ama Baldé jëlaat couronne bi nii diggante 2019 ak 2020, est-ce que dina yomb?
Waaw, dina yombam du yomb, ni ñu ko waxee rek nañ yooni yàgg. Li leer ba leer daal mooy ko ne daal ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla yegale ñu si jàmm ak salaam.
Ñu tal ko te fekk ko, coronavirus bi jeex fi abadan daay man. Su ko defee rek ñu mën a jëblu si làmb ji, waaye yeneen activités, yeneen secteur d' activité yi mën a démarrer, Amina Ndiaye.
Waaye bu ko defee tey dañuy daal di jeexalee xibaaru revue de presse bi ak Babacar Dione. Babacar Dione mi nga xamante ni moom moo nekk coach Dóor Dóoraat, mi ngi yëkkati ay kàddoom di wax ci final Garga Mbossé Super Étoile ci jamonoy kalaaf.
Waaw, ci jamonoy kalaaf ba moom Babacar Dione nag nekk coach fële ci écurie Dóor Dóoraat, maanaam écurie ñoom Garga Mbossé. Maanaam rubrique bi tey li hebdomadaire Leewtoo boo xamante ni tey maanaam si biir journal bi lay nekk, dañuy dalal nit maanaam mu wax lu ko marqué ci làmb. Waaye moom Babacar mi nga xamante ni moo di coach moom, finalu Garga Mbossé ak Super Étoile bokk na si li ko gën a marqué si histoire làmb moom Babacar.
Waaw, kon mbokk yi, dafa mel ni li lañ leen indiloon ci seen xibaaru revue de presse. Yéen ñi ñuy béggee saa su nekk si biir luttetv.com, maa ngi leen di ziar, di ziar képp koo xamante ni mu ngi ñuy safoo, di la ziar yow Boucar Ndour, suñu mbokk, suñu xarit, borom Lutte TV. Tey ñaanal ñëpp yendoog jàmm. Boucar Ndour, micro baa ngi noonu, nga gërëm ñëpp.
Waaw, di gërëm ñëpp, di ziar ñëpp rek, di ba di may revue de presse bi Badara bu Sa Thiès day anniversaire tey, di ko ñaanal gudd fan, wér gu yaram, copain Omzo bu Garga, yéen a bokk ndey, yéen a bokk baay. Di bëggee ñëpp, di ñaanal Sénégal. Amina Ndiaye, yàlla na fi jàmm sax dàkk abadan daay man.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle. Ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.